Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am kontaan ak mbégte ci scotch bi nga xamante ne mbokk yi moom ngeen ñuy xaar ci ETD Média. Defe naa ne comme ni ma koy waxee rek, saa bu ngeen xamee ne abonné ngeen rek, lépp loo xamante ne dugg na ci ETD Média da ngeen ci jot à temps réel. Tey nag mbokk yi, maa ngi fi Géejawaay wala ñetti mbaar, guy gi, maa ngi fi guy gi. Fan mooy ñetti mbaar? Mooy seen adversaire. Dégg naa bu ngeen amee max da ngeen xeex suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ñëw naa fi benn jour fekk leen ngeen waaj final, mais jour boobu damaa mujjee ñibbi sax, dafa am sama xarit bu fa doon seet si, mais damaa jékki-jékki gis gars yi di jàmmaarloo, mën a xaaral ma daw dem. Maa ngi fi mbokk yi tey ñetti mbaar seet si ki nga xamante ni mooy Baye Mandiaye, Baye Mandiaye 2 mi nga xamante ni mujj na ba li sama waaj wax rek dina ren moom def nañ deux combats, deux victoires. Waaye mbokk yi, ma fàttali leen ko, moo ngi ci 12 combats, 10 victoires ak 2 défaites. Tey nag ma seet ko, bëgg waxtaan ak moom, ndax defe naa ni boobaak léegi bi mu bëgg ak léegi toogaguñ fi waxtaan, bëgg waxtaan ak moom ci carrière, waaye bëgg waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mbokk yi moo nekk ci kanamam. Laataa loolu rek dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Baye Mandiaye, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli Yonent bi, sant samay ñaari waajur, sama yaay yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ba mu fekkee suñu njëriñ, sama papa yàlla na ko Yàlla xaare aljana, ma tànn faat ngenal yaayu njool Malick tànn xulay tamit yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Di siyaar ñëpp, di bëggee waa guy gi njett mbaar moom si réew bi, xam nga gunaas waa Darkese tamit ma leen di siyaar bu baax, di bëggee Bayal Thierno Mbaye, papa Jibi Sarr Mbaye bu jógee ba Fuuta, xam nga di bëggee njool, xam nga di bëggee tamit waa banlieue 13. Tey gis nga ñoom lañ may kii bi quoi, émission bi ñu ngi nii toog, ñoom Jibi Sita, xam nga bu xees papa, xam nga Fallou Ndiol mi Aleel Bamba, xam nga sama fils nu mu tuddati sax, dimbali ma Mbaye, xam nga yëdda ñoom kaloog sama gars yi ñëpp maa ngi leen di siyaar. Gars yi jiri sekk jëri sama jour tamit maa ngi koy fils Papa Laay, boo limee da ngay juum, ak sama fils nu mu tuddati sax Taala maa ngi koy siyaar, ak xam nga Pap sama fils maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Xam nga gars yi daal boo limee da ngay juum, bëgg naa lim ñëpp waaw, mais boo limee ak sama rakk sama fils waaw, di bëggee ñëpp nag, waaw, di ñaan si dëkk bi jàmm quoi, waaw, di siyaar Ama Xuley jëna ji Bamba Ndiaye, ñoom Omar Lumbe, gars yi maa ngi leen di nuyu waaw.
Defe naa nuyoo bi am na solo. Gannaaw nee na tey dafa jël émission bi jagle ko waa Banlieue 13, defe naa ñoom ñoo ko moom. Mais da nga bëre huit combats, da nga bëre 10 combats.
Waaw.
Non, da nga bëre ñaata? Waaw, huit. Da nga bëre huit combats, sa neuvième combat nga am défaite, sa 10e combat nga am défaite. Coow li bari woon trop ci Baye Mandiaye. Baye Mandiaye nangootul entraîné, Baye Mandiaye dafa commencé yëg boppam, Baye Mandiaye dafa commencé yëg succès. Coow li bari woon sa côté ba mujj gi sax xawoon na la touché. Mais après nga reculer waat, li gars yi di wax naan reculer waat pour mieux sauter, nga delluwaat gannaaw pour mën a gën a defaat sa taxawaay. Moment bi ngay tegle ces deux victoires, coow li bari, moment boobu métti woon na de.
Moment yi may tegle deux défaites yi nga wax.
Waaw, deux défaites yi, waaw.
Waaw, non, métti na kay, mais da nga koy sant Yàlla rek, Yàlla moom mooy dogal. Comprendre nga, Yàlla mooy dogal quoi. Te ñaata ñaata licencié ñoo nekk ci làmb ji?
Bari na.
Bari na quoi. Waaw, yow man tey sant Yàlla, yow ku am 10 10 10 victoire, deux défaites, yow loolu boo saalitee yow doo nit de. 10 victoire la am, 10, deux défaites. Waaw, loolu du débat quoi, loolu sant Yàlla waroon a am la rek sama carrière.
Non, mais moment bi mu lay dal.
Waaw.
Waa làmb ñu ci bari génn, ku ci nekk di am nu muy waxee, nan la la doon def moment boobu?
Waaw, loolu mooy wane ni nag am naa cër ci làmb. Waaw, loolu mooy wane ni dama war a gën a defaraat sama toogaay. Xam nañ ne nit moom booy tegle ay ndam doo xam sa valeur, doo xam sa bopp. Daanu naa, ñëpp di wax. Waaw, loolu mooy wane ni ñu ngi may bàyyi xel quoi. Ku ne wax na, ku ci mel ni sama mag tamit Modou Mbaye, moom it gën na ma dimbali, ñeneen ak ñeneen. Xam nga gis nañ ci man lu jaaduwul, ñu wax ko, ma dem dindi loolu, ñëw taxaw, comprendre nga, ndax man moom.
Lan lañ wax ci yow lu jaadu nga dem dindi ko ñëw?
Poids bi daa bari, poids bi moo bëri quoi, te poids bi da lay empêcher li nga bëgg a def lu bëri doo ko def.
Kon d'accord nga ni moment bi nga jëlee poids boobu baaxul woon ci yow.
Waaw, moom laa wax, man ñaan ñi ma daan ñëpp maa leen mën. Poids bi la rek moo ma empêché rek comme, mais làmb man kenn mënu ma. Man su ma entraîné rek teg ko si yoon, su ma ko tegee si yoon def li ma war a def, mbër du ma fi daan, kenn mënu ma. Ñaata combat laa bëre? Du ñaata? Ban mbër nga mës a gis rek arbitre ne prix mu ñemee ba làmb ñëpp xam ni kii daf maa ñemee, mu dox sama kaw def lépp lu war, wax ma ko ci 12 yëpp?
Kaaw.
Kaaw, man maa ñëw.
Yaa ñëw wala moo
Non, man maa ñëw. Wax ma kan moo doxagum sama kaw yëpp, 12 combats yëpp, te xool ni ma toll, seede Yàlla saa man.
Mais lan moo tax ni nit ñi moo la Baye Mandiaye tolloo fi nag nu mbër tollul?
Waaw, moom laa bandi laa. Bandi nag maanaam du lu ñuy wax nii comme di dox di wax ay bandi laa damaa ñeme. Yooyu du lu ñuy wax, loolu sa dënn lay ne, sa xol.
Man noonu laay dundee quoi. Dama koy wax nag chaque jour, mbedd bi nii maa gën a tàppe ci lu Yàlla bind. Mais man du ma moytu góor, góor mooy moytu. Loolu wax la nag.
Doo moytu góor, góor lay moytu.
Waaw, loolu wax la, mais ku am respect la, ku am cër la.
Mais bi nga teg leen ñaari defet yi, da nga reculer waat. Reculer waat ba mu sooy, dem jëli ki nga bëre, nu mu tudd sax?
Albarka.
Dem jëli Albarka. Ñëpp ne Baye Mandiaye lan moo ko dugal ci Albarka? Xanaa bu ko Albarka daanee moom, waaw, fa nga taan dafa sooy, xanaa bu ko daanee day bàyyi. Moment bu ñu bay jàppoon da nga découragé woon.
Non, man xale laa, man 98 laa. Man ñi may bëre si làmb ñi ñëpp ñoo mag. Man xale bu ndaw laa, tollaguma sax fu may bàyyi. Man heure dafa waroon fekk ñu naan Baye Mandiaye bi may quatrième combat am wala
ci adversaire yi nga jógee, waaw.
Moom laa jëm. Ñooñ Albarka kañ la bëree duuma ba muy bëri moo mu jiitu ci làmb fuuf. Yow yàgg nga ci làmb. Waaw, bu ma demee ba teg la ñaari defet, làmb boole ñu man ak moom, ñu war a bëriwaat grand combat. Waaw, loolu ma wane ne am naa cër ci làmb rek, te moom mbër la. Man sama yoon du ma ko négocier. Comprendre nga? Man sama yoon du ma ko négocier comme jox leen ma ay mbër yoo xamante ni ay rey jéggi la, affaire yooyu. Non, man dama ñëw jël combat jànk, combat yoo xam samay ay morom lañ. Comprendre nga? Damay xam ne man tey bis bi nii damay entraîner, damay teel a yeewu, teel damay du ma nax sam bopp quoi. Damay xam ne am naa combat. Comprendre nga? Waaw, man nag sama làmb yëpp calculer, sama làmb yëpp a métti, yëpp yëpp a métti. Man amaguma combat boo xam damay jógee suñu kër di dem xam ne maa mën.
Mais jour boobu nag di ngeen bëre lu rëy ak moom.
Waaw, moom laa lay wax, loolu mooy fi te boobu combat est-ce que mat naa sax su 50 kilos?
Non, ëppal nga 50 kilos.
Non, ci dégg-déggin quoi, est-ce que mat naa ko? Parce que damaa dindi sama lépp te gis ngeen liñ fa bëri. Maam gars yi mën nañ wax nii nag bëri wax, mais làmb ji ba mu daj cat ba cat, maa ci dàq bëri. Ba ki Seex Ahmadou Bamba.
Yaa dàq bëri ci làmb.
Làmb ji ba mu daj.
Mais Baye Mandiaye, fan nga teg loolu?
Saa kii comprendre gul sax. Billaay, maa fa dàq bëri làmb ji. Wax ji moo bëri nii rek.
Baye Mandiaye ak ndaanaan ñi ne ci làmb yëpp.
Noonu la demee ñëpp. Képp ki tax ngeen maal dàq bëri. Bàkki Seydina Mohamed lépp. Waaw, noonu la demee nag, dégg nga.
Man na fi mu toll damaa jaaxle ndax damaa xam ne ndaanaan yi ne ci làmb yëpp, boo yi nga xamante ne fi mu toll ñoo ngi toj làmb. Bi ñuy duggee, non, booy dañoo bàyyi fi mu toll nii kay, bul ma waaxagum ñëw ci booy yi. Booy yi nga xamante ne fi mu toll nii làmb ji ne ko dañ koo téye, bu ñu ñëwee dañuy téye cat ba cat, ku ci nekk andi solo slogan. Nga taxaw ci làmb ji naan làmb ji xam naa ñëw banlieue 13 mu neex rek, booy wër la ak li nga leen ko may moo tax nga bëgg a taxaw ne maa dàq ba ci làmb ji.
Non, loolu yamuma ci ay wax kase, dafa ànd ak jëf. Bu doon ci ay wax kase, ma toog fii wax kase, après yow boo ñibbee da nga xam ne kii dafay day nax boppam quoi. Dafa ànd ak jëf. Ànd ak jëf moo wane ne tey mu mujjee am muñu kayre, papaam di mbër, magam di mbër. Man aw ma bàyyi mbër, aw ma papa mbër, ay xale rek laay àndal. Arbitre ne prime, ñu naan ko dawal, bu la jàppee da lay rey, ñemul taxaw.
Non, mais keroog nag stade bi ñëpp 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 dañ leen a mere.
Waaw, moom laa lay wax ni dama bëgg nga déglu li ma lay wax bu baax.
Maa ngi lay dégg.
Waaw, dama ne la man aw ma papa yu mbër, aw ma baayu mbër. Man maa xaalal sam bopp. Mbagnick daa am papa yu mbër, am baay, am ay mbokku papa yu mbër, am ay kilifa yu ko dab. Man aw ma kenn.
Mais ñooñu dugguñ ci géew bi.
Moom laa lay wax nii, dégg nga ma, man aw ma dolli yooyu noonu. Su ma ko amoon, heure bi roi des arènes laay dégg. Waaw, te ku ci taxaw ak man ci géew da nga may jox cër force force.
Keroog bëriwu leen, xeexu leen nag.
Déggoo li ma la wax, li ma def man Mbagnick su ko defoon làmb ji jeex na bu yàgg ba ñibbi. Naa la wax leen nag de, nga xam ko tey. Léegi dama am fit boole koog muus. Ay temps dama amoon fit dof, léegi dama am fit boole koog muus. Sama làmb du ma ko yàq. Da ngay jël 50, ma jël 50, ñu teg ko si yoon bëre. Du ma ñëw bëgg a jël 100 yëpp. Voilà, lu topp sama ginnaaw daa bëri quoi.
Keroog ngeen bëre nga am ca ndam boobaak léegi, lan la gaa yi wax?
Gars yi ñu ngi wax, ñu ngi may woo moom, ñu ngi wax di proposer, mais tamit dafa samay morom doy na. Doy na quoi.
Non, Baye Mandiaye, 12 combats nga say moom doy na.
Waaw, yaa ko waxal sa bopp, kon kay doy na.
Non, 12 moo wax ma doy na, dama ne 12 combats nga fi def. Bëgg a doyal say.
Ñaata victoire?
10.
Sama morom yi ngay wax ni dañoo toj làmb ni, kenn rek moo ci am ay victoire te maa ko ëpp combat. Ñu tolloo ay victoire, man ma nangul ko, du ma tudd tur, mais ñi si des ñëpp keneen koo fa lim maa ko victoire fuuf, dabu ma sax si victoire.
Mais kooku sa morom la, pourquoi pas ngeen jël ko.
Dara taxawal rek. Xam nga tey ku si mel ni côté parcelle bi, ñaata yoon laa leen daan? Cinq fois laa fa dugg parcelle, daan leen cinq. Hercule, Bébé Bismi doomu parcelle, Saara, Agogo, waaw. Yaa ngi dégg léegi te ay champion te man damay dégg yenn mbëru parcelles yi.
Parcelle kon toj nga ko.
Voilà, léegi damay dégg yenn mbëru parcelles yi naan bu fi njëkkee woon exemple du fi duggaat su njëkkee woon ci man.
Te man ñi ma bëreel ci Parcelle, ñoom ñoo mbër, ñoo mën képp kuy takk ngeem Parcelle. Hercule bu amee jàppale Parcelle, képp ku fay takk ngeem moo la mën, ndax jàmbaar la. Ñi fa des ñëpp seede Yàlla, ñi fa des ñëpp seeni ndam mënoo ko lim teg.
Dañ koy woo donc.
Waaw, man maam samay wax, man maam Yàllaa ma bëgg ba lu ma wax da koy seede. Ñooñu ñëpp ngay gis noonu dañuy daanu daan daanu daaneel daan. Man su ma naree daanu.
Booy bi ngay wax nii dafa teg la ay victoire.
Man su ma naree daanu. Man bu naree ñaaw day ñaaw. Man su ma naree daanu damay daanu rek, parce que doomu gor laa. Mais man xawma daanu daan daaneel noonu. Man jàmbaar laa, bu ma waree daanu damay daanu daanuwaat, ñu xam ni kii am na lu tax muy daanu nii. Merci, dégg nga ma. Waaw, mais xawma daanu daan daaneel, xawma loolu noonu. Te nag retour daa am de. Booy bu bëgg a dem wala mag bu fi bëgg a dem, tekk ma fi bàyyi ma.
Non, ci ñi nga njëkkee nañ ñëw ci booy fi mu toll nii, tolloo ko fooy ñaanee sens. Baye Mandiaye, xale nga. Boo ñëwee ci Parcelle, Bécaye moo tax ngay wax, parce que dégg naa gars yi ngi wax sa combat ak Bécaye. Fi mu toll da nga bëgg, parce que Bécaye nag, bu ñu waxantee dëgg, Bécaye ci ay ndam la toog.
Bécaye du ma moroomam. Su ma dem nalaw sax munu ma yee, man maa bëriwut ak moom. Du ma moroomam.
Pourtant nag ay combat, ay adversaire de taille ngeen.
Ñaata adversaire de taille laa bëreel?
Moo yaag Bécaye laa.
Waaw, moo tax moo la loolu kay. Ñaata adversaire Bécaye, ñaata victoire la am? Yow laay laaj.
Non, man jàpp moo ko, mais xam naa ne Bécaye waaw maa ngi ci.
Waaye man ku ma fekk ma naan damay jël avance bu Bécaye, champion la, mbër la, maa ngi koy siyaar. Mais ku ma fekk ma naan damay jël avance am di wax sama waa koñ wi Bécaye laay bëreel, luñ may wax léegi? Laajal booy, nangu ngeen ma bëreeg Bécaye? Waaw, jeex na.
Déedéet, man laajuma booy, man yow laa laaj. Xam nga doon laaj booy.
Man loolu laa wax de. Voilà, ñii ñooy jënd billet, ñii ñooy dem stade, ñii ñoo may encouragé. Ñoom lu ñu wax man loolu laa wax.
Léegi dafa am ñaari booy yoo xamante ni da nga ko lim sànq. Da ngeen am na booy yu fi bëre grand combat, am na ñaari booy yoo xamante ni ñoo mujjee bëre grand combat. Te bi ñu ñëwee, ku ne gis nañ ñu def stade bi, ah bëri nañu ci def nañu ambiance, bëri nañu bëri bu neex daan. Kenn ki Boy Diop la, keneen ki Ibou Afia la. Mu nekk xale yoo xamante ni newuñ benn mag toogal xaar ma maa ngi ñëw. Ñoom seen morom ak li ñuy jëflanteel, laaj ñu fi benn mag.
Ah, bu ñu bëggee dem na dañ fi bàyyi seen morom bii kon. Saay man sama benn morom du ma daan. Incha Allah si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, man sama morom yëpp maa leen mën. Kenn du ma si.
Ibou Afia, gis nga ko digganteem ak ki nga xamante ni mooy Baba Jaxal, dëkkoo duma yu métti daan ko.
Bàyyi ma Ndiaye ngay waxal de wala yow Ousseyn rek maa yëpp.
Ibou Afia laa lay wax.
Waaw, dama laa laaj, dama ne yow Baye Ma Ndiaye nga da ngaa fàtte ni Baye Ma Ndiaye nga toogal nii.
Déedéet, fàtte ma kenn, xam naa ne yow laay waxtaan.
Waaw, kon jeex na, nga may wax ñooñu di wax ay waay dama bàyyi.
Mais li ngay wax nii, xam naa ne xuuxulul booy bi de, ndax xam naa ne ko bëgg a nappaale, moo tax nga naan Baye Ma Ndiaye ngay wax.
Non, man moom Yàlla def na leen man napp la ak ma bañ la napp laa yemale, mais biir géew moom kenn du ma si ñeme. Aw ma
Bokk na ci moom ci ñi moom Dakar de.
Ah non, man maa moom nag guy salaam fii dëkk bi fii rek laay toog, waaw topp ma.
Ku la àndoon avance am, ku la àndoon avance am looy wax?
Waaw.
Ku la àndoon avance Ibou Afia.
Non, en tout cas daal man maa ngi fekk làmb ñëpp laay bëral, bàyyi ma fi kenn, moom ak keneen ak keneen ku mu mën a doon, maa ngi toog di xaar.
Borom soow bi nag temps yi mooy déranger képp koo xamante ni nekkoon nga ci yoon na, borom soow bi wàccee na la, day sottee ko ba noppi doog a jàll dem.
Ah, loolu du ma si wax. Sa waay, man maa ngi si làmb, na ma mag ñi ñëw may saas ba bëre ak ñoom.
Loolu ñemewul Boy Diop.
Wax ma leneen waaye na ma mag ñi ñëw may saas, kooku maa raw bëreew maag moom. Day xaar quoi.
Yoo xam ne Boy Diop fi mu toll nii mag yi may sens bëgg nañ koo may sens.
Waaw, nañ ko may saas. Nañ ko may saas ñu mu bëre ak ñoom, loolu problème.
Da nga xeeb Boy Diop wala da nga koo sous-estimé wala da nga jàpp ne da nga koo dàq bëre wala lan mooy problème bi?
Non, man képp.
Boy Diop bu ñëwee moom cat bee moo ko moom, cat ba cat tribune yi da koy duy ba mu fees.
Man képp kuy tax
Te xam naa ne côté bee yow tamit yaa ko moom.
Waaw, man képp kuy tax ngeen maal dàq bëre, loolu dafa leer. Mais moom ñooñu ak ñeneen ku mu mën a doon, man maa ngi fekk làmb, ku ma làmb boole damay bëre ak yow. Mais du ma fi toog di wax nit di la may kot ngay toog sa gaale naan Baye Mandiaye xool leen di dagg émission bi, Baye Mandiaye wax ci man.
Mais des fois nag bu ñu bëggee buzz boobu dañ leen koy may, dugal statut du daa.
Waaw, may naa ko benn yoon fa la yem, loolu dama koy côté. Léegi leneen nañu wax si mag ñi ñu may ma chance.
Yan mag nga bëgg ñu may la chance?
Waaw, mag ñu tàng ñi rek, waxuma ay kii de, ay zos yi nga xam gaan mooy loolu noonu. Man soxlawu ma dara lu yomb, mag ñi ay.
Zos mooy loolu mooy lan?
Non, damay gis yenn mbëri buñ daanee xam nañ ni zos gaan, waaw, romb jéggi la nga daan jox ma zos.
Zos da nga jàpp ne romb jéggi la.
Ah waaw, zos instant mooy loolu, nekkatul si làmb. Man nañ ma jox combat daal bu metti.
Zoss si la na nekk. Zoss bu ma jógee ba démb nga ne Zoss nekkul ci làmb. Gisoo keroog ni mu def digganteem ak Ada Fass.
Yow Zoss ba muy Zoss dëgg, Ada Fass du ko daanee noonu. Ba muy nekk Zoss dëgg, Zoss quoi, Zoss bi ñu xamoon. Ada Fass du ko yëngal sax, du ko daanee noonu. Dañu waxante dëgg rek.
Kon yow fi mu toll nii, buñ la doon andil avance, andil la avance Zoss, da nga naan nañ ko doyee.
Zoss, ah, Zoss moom soxlawu ma ko, non. Voilà, man soxlawu ma làmb.
Baye Mandiaye mi fuy na léegi de. Li ñuy wax naan ndam moom dafay dofloo mbër, yenn mbër yi.
Yow jéeri ngoone ngay waxal de.
Maa la we sàmm.
Ku lu métti seng ndaat ma faali ku ma ndaama tëx bi. Balaay dégg fukki bal ak ñaar na tuy.
Non, seen maam moom dégg naa dafa tëxoon, nopp yi neexul. Waaye xam nga loolu moom.
Yow man ngay waxal de.
Lii nii la bu tax.
Gaan daal xam luy wax ji. Gars yi nañ ñëw quoi, ñu bëre. Man xale laa, damaa nekk si yoon, dañ maa yaakaar, comprendre nga. Man naxantoo maag nit. Xam nga làmb dama si dugg pour roi des arènes. Fi ñu dëkk nii dafa rafle ay mbër. Da ko rafle trop wallaahi. Te li may wax chaque jour rek. Waaw, tant que Baye Mandiaye moom mi ngi si koñ bi fii di dund, Yàlla may ko jàmm rek, may ko bakkanam bi muy dund. Mbër buñ ne guy ga moom, incha Allah di nga wax, di nga dar sa gémmiñ, parce que li tax ngay dar sa gémmiñ, di nga xam ne Baye Mandiaye foofu la dëkk, di nga ñu jox ci force. Tant que maa ngi fi, mbër du ñu yab te du ñu wàlli yaani fenn. Ñun fii lañ gëm, fi ñu dëkk nii. Barke Yàlla, ñun duñ cuubu quoi, dawuñu si ginnaaw nit ku Yàlla bind. Barke Alxuraan, billaay wallaay tallaay fii.
Lan ngay wax amateur yi nga xam te ñoo ngi xaar retour Baye Mandiaye, parce que dañuy namm Baye Mandiaye ñëw def ambiance, fecc comme ni mu ko daan defee, lan nga leen di wax?
Waaw, loolu nag, loolu gars yi ñoom xam nañ ko ci man sax, di xaar rek combat bu baax ñëw. Bu boobaa nag, bu ñu wàcc saatee arène nationale bi, dañ xam ne booy bi ñëw na quoi. Ouzin nag, man fecc gu ma de.
Fecc ko?
Déedéet, wóor na Yàlla fecc.
Li ngay def nii lan la?
Non, parce que fi ma bëgg a yegg laa yeggagul, damay itiré wu noonu rek, mais bàkki Yàlla fecc gu man géwal pire laa. Waaw, loolee wax ji Ndandi Fall, man géwal laa, fecc gu ma. Bàkki Seydina Mohamed, làmb ji ba mu daj laa la wax, kenn dàqu ma see fecc, kenn ëpp ma si caay-caay. Xam nga lu gën a jafe ci mbër mooy caay-caay. Kenn ëpp ma ko si, kenn gënu ma see ñeme entraînement, te ñoom ñëpp ma mag fuuf. Kenn ëpp ma ci fit, te ku ma si taxawal ci géew, bàkkee Alxuraan, bu ma la xoolee nga sëgg. Loolu force la. Bu desee dul arbitre bi laa la wax, làmb ñu man ak yow, suñu mbokk yëpp génn, mu des man ak yow seul si géew, bu ma la xoolee nii nii ngay def, loolu force la. Waaw, parce que di nga xam ni gaan jàmbaar nga ko sekkal quoi. Bàkke Yàlla bilaay, c'est que daa am ay mbër yoo xam ñi ngi si làmb ji. Yow boo xoolee ay cinq victoire lañ am, quatre, ay sàmm lu ma la bokkul quoi, ay sept. Man nag gàcce ngalaama, man bu ma neexee wax, comprendre nga, man au ma ay six victoire, huit yooyu noonu de, cinq affaire yooyu de. Man bu ma neexee wax, billaahi, làmb ji dafa am ay xaal rek, mais man kenn xaalalu ma. Man sama life dama kaa ñafe laal njool affaire di métti, ma fi bàyyi fii bànneex, bàyyi lépp, nekk si àll bi di mbëkkanteeg séeréer yi chaque jour. Laaj ko nag bi sax bu ma ko jëlee njool a ko indi, di reyante sama life, di bëri ay risques yoo xamante ni bul comprendre. Man làmb xëyuma nii rek, waa koñ bi ngemm ma, may falaa dew di ñot di def ay business, ñu yóbbu ma arène nationale bi may bëri. Non, man damaa ñafe sama life, bàkki Yàlla, te laayal waa koñ bi ñoo dëkk. Man su ma jugee arène ba, bu ma bëree, su ma tekkee sama ngemm, nekkatuma mbër. Bàkki Alxuraan, su ma neexee man ni koñ bi fii ñu fi gën a tilim ci laa bokk. Ñoddiwuma dara, bàyyi faa laa, dara fëkkul sama bët. Billaay wallaay tàllaay, dara yéemu ma, dara àdduna nag, parce que fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii gis nga nu fii nuñ juddoo nii, ay pauvre lañ, amuñu dara. Booy gis nga leen, ay jàmbaar lañ, dawuñu si ginnaaw nit. Booy buñ naree ñaan nit, ah, dundu rek si moo leen ko gënal. Loolu wax la quoi. Booy ay jàmbaar lañ ñëpp fii, bàkki Seydina Mohamed. Moo tax xamare ñun nit mënuñu ñoddil dara, nit moo ñu mënut a ñoddil dara. Ñun da ngay judd am benn âge bi rek, say waajur libéré la. Bàkki Yàlla, ñii xam nañ fii booy fi taxaw nii yëpp ay xale lañ, mais fu mu ne nii ku ci ne yaa yor sa bopp. Amul kenn koo xam da nga yeewu naan yaay jox ma ma jënd ndékki, amatul fii booy yëpp. Kon ñun faale wuñu milliardaire bi, faale wuñu millionnaire bi. Ñun xam nga kan lañ gëm? Fukki dërëm ak juróom yi ñuy jël di ko bokk, ñun ñii di ko séddoo. Benn gerte caaf ñun ñëpp dañ koy bokk. Bàkki Seex Ahmadou Bamba. Di ñaan si dëkk bi jàmm, di wax ñun xam nga ay doomu dëkk bi lañ, comprendre nga, di fi ñaan jàmm. Ñun ngay gis fii yëpp ñoo juddandoo, yarandoo, bëggante nag. Bàkki Alxuraan, di ñaan Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla musal ñu si seytaane, xam nga. Waaw, ba mébét bi ñu am, du ma ne ci man de, ci booy yëpp ku ci nekk rek, Yàlla suñu borom suturaal la nga Sauver honneur, teral say waajur. Yamale moo ko ci man de, ñoom ñëpp, parce que fii ku fi nekk, ku ci ne da ngaa bëgg a teral say waajur. Yàlla na leen Yàlla jàppale, jàppale képp ku dëkk ci gox bi, doomu gox bi ñëpp. Ku ci ne Yàlla nga am ci kër yu rafet yeeg oto yeeg teraanga yi, mën a teral say ay waajur. Billaahi, parce que gis nga doomu aadama, li nga yéene sa bopp, waaw, yéene ko say nawle. Yaa may dégg? Li nga yéene sa bopp, yéene ko say nawle. Àdduna amul solo. Fii lu waaye rend sa loxo lay naaj. Munoo yéene sa bopp lu baax, bëgg a yéene nit ñi lu bon. Waaw, kon yow boo tëddee sa nekk sax war ngaa tiit te xam ne loolu bal la rek, day dellu si waat ci yow. Comme lu sa waay mee wax, yéene néeg la quoi, borom moo cay fanaan yendu ci. Bu fa njogonal amee tamit da koy njogonaloo ba reer ci. Na leen yéenante lu baax quoi, àdduna amul solo.
Kàddu yu mujj.
Waaw, di sant jéeri jéeri ngoone yi. Maa loobe Sàmba ku lumit segg ndaat ma faali ku ma ndaama tër bi balaa dégg fukki bal ak ñaar no tuy géwali ndaat ak géeri ndaat koo ci woo ku ne xam nga maa loobe Sàmba lay wuyoo. Di sant sama mbokku géwal yëpp ak sama côté yaay soose yi, ma leen di sant bu baax a baax a baax. Xam nga, gis nga waa Balee Thérèse, gis nga nu mu demee, samay combat ay du rafet la ñuy defar, ay ans yàq xaalis bëri. Xam nga ay jibi sita, xam nga bu xees papa aleel limoon naa Bamba ak yëdda gaay yëpp, sama gaay yi ñoom ñëpp a ngi nii taxaw. Xam nga ma leen di sant di leen gërëm wax dëgg Yàlla, parce que man ak ñoom ñoo bokk koñ bi, mais wallaahi booy yëpp a ma bëgg. Parce que Alxuraan mosuma ci amee kenn xaar ma Yàlla, dañ maa bëgg. Bu ma xewlee, même bu ñu ñii bu ñu demee stade, ñii demuñu, ku si ne boo toogee sa néeg doo da ngay bëgg a dee, ndax lan da ngay bëgg Baye Mandiaye daan gaaw ñëw. Comprendre nga? Ma leen di sant di leen gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm. Xam nga njool maa ngi lay sant Baye, sama yaay Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ba mu fekkee njëriñ bi. Comprendre nga? Tey man sauver honneur rek moo bàyyi ci làmb, mais man xam naa yoon bu ñuy lijjantee weccet xaalis. Mais boo gisee tax ma dëddu àdduna, dëddu lu bëri, man guddi sax pour nga gis ma nii jafe na. Guddi nii pour nga dox nii ba dajeek man jafe na. Ñii ñi ngi nii toog, bu dee amul rek bu ma leen wanee ginnaaw nañ ne mbër tey gaan cuubu na, parce que wax na lu amul. Barki Yàlla ba booy bi fàllu keroog mi ngi ma koy wax naan ma del génn di ma junj ci ay business, parce que damaa concentré wu ci làmb, damaa loolu ba mu ëpp. Parce que dama koy wax sax, dafa am ay mbër yu nekkoon fii, xasuma kenn nag, may jégalu ci kàddu bi, mais ñoom samay royukaay lañ. Dañuy bëre, bu ñu bëree tey sañse génn fu neex neex am gaan yaa ngi fa. Comprendre nga? Di am nooy doxee. Jiitu woon ñu ci làmb nag, nekk suñuy ay mag. Waaw, guy gi di jooy tey mbër. Ah, man nag ñooñ tey man damaa nekk mbër, nekk ci koñ bi, yaru naa nag, def naa pat, mais du ma ngaa ko quoi. Waaw, du ma seer di xool ci ñoom. Ñoom yoon biñ jaaroon man du ma fa jaar. Non non. Waaw, dafa am ñoo xam dañoo dëkk fii, man samay royukaay lañ. Moo tax pour ma dem si làmb day yomb. Wax ji mun na bëri trop, mais incha Allah kenn du ma gis loo may xeebee, kenn du ma si dégg. Dinaa teel a yeewu, teel a tëdd, sama tànk yi day gàtt. Boo gis déggee tax sama tànk yi day gàtt, mbër day am gétt. Nekkul fu waaye tourné rek gis la fa. Dëgg la, bànneex ñëpp ko bëgg, toog say gaan comme nii dafa neex quoi. Mais tamit foog nga muñ benn 20 ans rek nga sacrifice. Après ñoom dañ lay comprendre, parce que ñii di dem di toog fu ne di werante naan Baye Mandiaye, Baye Mandiaye mooy suñu mbër, te ñoom fuñ tourné gis la ci lu ñàkk fayda. Nañu waxante dëgg. Boo demee bëri ja nga simee ko, ñoom dañuy sax am gàcce nga bëri ci géew bi ñu daan la. Bu yàggee sa waay ñoom lu ñu wax, yow tegoo sa bopp gàcce, ñoom nga teg gàcce. Léegi ñoom pour nga libérer leen, yow bul nax sa bopp. Ni ngay bañ a naree sa bopp sa waay, del entraîner pur et dur, di teel a yeewu, teel tëdd, gàtt tàng, xam sa bopp, fonk sa bopp. Fii lu waay def yow la quoi. Mais man gëm naa ne naxuma sama bopp, ndax lépp làmb lu muy laaj maa ngi koy def, lu mu bañ maa ngi koy moytu. Waaw, di santaat nag ñëpp, xam nga, di wax mbëri nañ ñëw, xam nga, ñun ñu neexal ko, ñun ay xale lañ. Comprendre nga? Guddi yu ma toll nag xam naa luy géewu làmb quoi, Ouzin. Waaw, géewu làmb léegi xam nañ ko bu baax. Waaw, di ci sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax, di sant sama grand tamit Aziz Meng borom France, maa ngi lay sant bu baax, gis naa sa taxawaay ci man, di la ñaanal li nga mën ren Yàlla nga mën lu ko ëpp fuuf déwén. Xam nga sama muxaa tamit sina bër bi muxaa sinap, yow loo sinabul rek baaxul. Xam nga ma lay siyaar bu baax, yow di la siyaar Ouzin, di bëggee sa caméraman bu ñaawul bi Adama. Waaw, di la siyaar, di leen wax ni yéen ay borom baax ngeen quoi. Mënoon ngeen moo xam nga di doon ne temps bi sax mi ngi dem, mais da ngeen di bàyyi ak nit sagoom, doo leen dagg daraam. Xam nga di leen ñaanal seen, xam nga, site bii nii dem ba nekk ay télé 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 télé.
Xam nga, di ñaanal tamit joueurs yi nekk ci gox bi yëpp, yal na leen Yàlla def ñu signé ay pro, xam nga, dem bokk ci ñoom Sadio Mané ak gars yi. Parce que il est temps, koñ bi dafa war a am tamit ay pro quoi. Sonn nañ trop baay ah. Waaye sénégalais yi tamit ñu leen di ñaanal. Yàlla na leen Yàlla, xam nga, may ndam, ñu indil ñu tamit coupe bi fii nii quoi.
Am na solo.
Waaw, ñu jël affaire yëpp indi ko fii ci baag Sëñ Fallou.
Am na solo.
Waaw.
Gis ngeen mbokk yi, tey Baye Mandiaye leen seet si woon. Defe naa ne waxtaan bi du mën am na solo sax, mais amati na solo laay wax. Waaye mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci ETD Média. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg koo defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.